أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن شيخنا ووسيلتنا إلى ربنا سيدنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه وأرضاه وعنا به آمين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر فلتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Kon ñu ñëw continuer téere biñ nekkoon te mooy Bughyatul Mustafid li sharxi Munyatil Murid bu Mawlana al Aarif billah al Arabi ibn Saih radiyallahu anhu. Mu nekkoon doon rapporté benn wax boo xam ne mi ngi ci al Yawaqit wal Jawahir bu imam Ash-Sha'rani, te fekk ñu doon laaj Seyd Ali ibn Wafa ne ko lan moo tax yéen nitu Yàlla yi ngeen di génne seen wax yi, di ko siiwal, di ko bind ci seen téere yi, ku ko xamul mën koo liir loroo ci, te yéen xam ngeen ni li ngeen di wax dëgg la, te moom su ko weddee day alku. Ba ngeen xamee loolu, ndax ñeewant ak yërmande du leen jàpp ngeen bañ a wax wax yooyu ngir sàmbonteeg kooku koy liir te du ko comprendre, ngeen mën ko aar? Mu tontu ko tontu bu yéeme ne ko yow Yàlla moom mi nga xam ne moom moo génne jant bi. Mu ne ko xanaa xamoo ni Yàlla moo la gën a xam ne jant bi su ko génnee dina am ay mbindeef yoo xam ne seen nature dafa faible, supporté wuñ lumière, lu mel ni njugub yi ak yu mel ni yeneen yi nga xam ne su jant bi génnee rek ñu daw làqatu, te pourtant Yàlla day génne jant bi. Mu ne ko waaw, Yàlla da koy génne, waaye dafa fekk ne ngëneel yi jant bi am ak intérêt yi muy jur le fekk jant bi génn, intérêt yu mel noonu Yàlla du ko bàyyi ndax ay effet secondaire yu tuuti rek yu jant bi di indi. Maanaam buñ peser le pour et le contre ci jant bi génn, njëriñ yi mooy ëpp lor yi. Kon nag ñu génne jant bi ndax mu jëriñ nit ñi. Mu ne ko waaw, ñun nag suñu wax noonu la mel, ñi ciy jariñu ñooy ëpp ñu ciy loroo, kon nag duñ considérer ñooñu di ci dara loroo rek ba tax duñ jariñ mbindeef yi. Mu continuer nag di wax ci ba tey ci sens boobu. Moo tax mu ne wa ataala, mu guddal fi zalika ci wax jooju ka ah nii ki ma ci jublu mooy ala arifa, ku xam boromam, Ibn Wafa, Seydi Ali Ibn Wafa continuer ci loolu. Su ma qaala, topp mu wax. Boo xoolee nusxa bi ñu yore dafa commencé rek ne dawwana al mujtahiduuna min attaabiina wa man baadahum mastanbatuuhu min alkitaabi wa sunnati li yustaana biha ala hawa nafsi wa hubbi riyaasa wal jaahi wa kasbi dunya bihi wal muzahamati ala taqarrubi min al muluki wal umara. Wallahi ma kaana dalika qasduhum walakin kaana amrullahi qadaran maqdura. Wax ji nag xaqiqatan boo yemee fii rek doo mën dégg wax ji, te itam da ngay jaaxle, ndax dafa am lu ñu sote loo xam ne suñ ko indiwul wax ji contraire li mu bëgg a wax, contraire bi ngay dégg. Maanaam c'est-à-dire lim boo indiwul xël bi commencé jumla bi, moom li mu bëgg a wax yow contraire bi ngay dégg. Moo tax faute la ci édition bi ak ci yeneen édition yi ma jot a gis ci Bughyatul Mustafid, dañoo sote xël, ndax boo demee ci nusxa man bi ma yor ci Aljawahir wa Durar dañoo indi xël, dafa ni wa hal dawwana al mujtahiduuna min attaabiina wa man baadahum mastanbatuhu min alkitaabi wa sunnati li yustaana biha ala hawa nafsi wa hubbi riyaasati wal jaahi wa kasbi dunya bihi wal muzahamati ala taqarrubi min al muluki wal umarai. Wallahi ma kaana dalika qasduhum. Su boobaa nag ci lay doog a leer. Kon loolu incha Allah dinañ ko signaler même ci kii nga xamante ne moo def taxqiq téere bi ci boppam, ndax jumla xël boobu su jëwul rek li borom ki toxal Seydi Ali Ibnu Wafa li mu bëgg a wax, su boobaa contraire bi moom moo ciy nekk. Moo tax dafa ne waxal dawana, ndax dafa bind, ndax dafa yaxal al mujtahiduuna, way ballulu atte ya. Mujtahiduuna mooy ñi àgg ci effort mën a génnee ay atte ci lislaam yoo xam ne Alquran sunna waxu ci, waaye ñu def ci istinbaat génne ko, ballulu ay atte. Su boobaa atte bi day nekk atte yu wér.
Ndax ñooñu day waxal dawana, ndax dafa yaxal, ndax dafa bind al mujtahiduuna, way ballalu ay atte, minal taabiina, ci ñi topp saxaaba yi. Taabiina mooy ñu génération bi ñëw après saxaaba yi. Wa man baadahum, ak ñi ñëw ci seen ginnaaw. Ndax dañoo bind mastanbatuuhu, la ñu ballulu ci ay atte, minal kitaabi, ci alquran, wa sunnati, ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax dañ koo def li yustaana biha, ngir ñu cay dimbalikoo, ala hawa nafsi, ci bànneexu bakkan, wa hubbi riyaasati, ak bëgg jiite, wal jaahi, ak bëgg daraja, wa kasbi dunya, ak di jéema wutee àdduna, di sàkkoo àdduna, bihi, ci loolu, di faggoo àdduna ci loolu, wal muzahamati, ak di raj-raj loo, di bousculé wu, di puusante, ala taqarrubi, ci di jéem a jege, minal muluki, ci buur yi, wal umara yi, ak kilifa àdduna yi. Ndax ñoom looloo taxoon ñu taalif ko? Wallahi, maa ngi giñ ci Yàlla, maa kaana zalika, loolu de nekkutoon qasduhum, di seen jubluwaay. Walakin, waaye nag, kaana, dafa mujjee nekk rek, amrullahi, mbirum Yàlla, qadaran, di ab dogal, maqduran, ba di buñ nattale, buñ dogal. Kon gis nga, bu indeewul xel bi, jumla gi day changé. Dafa ni ndax nitu Yàlla yooyu nga xam ne dem nañ ba ballul ay atte ak ay xam-xam, génne ko ci alquran ak ci sunna, ndax dañ koo def ngir nit ñi di ci dimbalikoo ci ay bànneexu bakkan ak bëgg a jiite ak bëgg daraja ak di ci jéem a sàggo faggoo àdduna ak di jéem a buuxante, di raj-rajloo, di dégg nga, di njëkkante ci buur yi ak ci kilifa àdduna yi? Mu ne maa ngi giñ ci Yàlla ne loolu mosul nekk seen jubluwaay. Kon nag ku ko ci def, yow la engagé, mais ñoom seen yéene du woon loolu. Mu ne nag waaye mbirum Yàlla moo nekk rek loo xam ne Yàlla da koy dogal, tëral ko. Su ma xaala, topp mu wax, radiya, Yàlla gërëm, allahu, Yàlla, anhu, ci moom. Mu wax ne fa kama anna al mujtahidina, comme ni nga xamee ne ñii balulu ay atte, lam yum na u tereweefu leen, min tadwinil ilmi, ci ñu yaxal xam-xam, bind ko, allazi, xam-xam bi nga xam ne yaktasibu, day faggoo, annaasu, nit ñi, bii, ci xam-xam boobu, baada dunya, lenn ci àdduna. Ñoom terewuñ leen de, danañ taalif ay téere, bind ci loo xam ne am na ay nit ñu koy jël di ko utiliser pour di ci am àdduna. Waaye bal li fi nekk daal, jaala, dafa def, ashaari'u, aji yoonal, te mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, lahum, ñel leen, ajra niyatihim, dégg nga, yoolu seen yéene, as-saalihati, bu baax, seen yéene bu sell. Wa in lam ya'mal, donte jëfeewul, annaasu, nit ñi, bi zalika, ci loolu. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla day fay ku nekk ci yéene. Kon nag Yàlla ci boppam, dégg nga, noonu la doxalee mbir yi. Ashari'u mën na nekk Yàlla, mën na nekk yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon liñ leen fayee ci sharia mooy seen yéene, donte dañoo bind téere, ñoom téere bi ñu bind ko pour nit ñi jariñoo ci seen wàllu Yàlla, nit ki jël ko di ci jaar pour wut ci àdduna, kenn du na ko yow téere bii, yow mi ko bind la ñuy sanctionné ndax diw dafa jàng téere bi dem di ci wut àdduna. Déedéet, danaan dañuy naan moom ba mu koy bind yéeneem mooy nit ci avancé ci seen wàllu Yàlla. Kon ku ko jël di ci wut àdduna itam, moom danañ ko fay yéeneem bu sell, te mooy bind ngir jëriñ nit ñi. Moo tax mu ne ba li fi nekk, jaala, dafa def, ashari'u, aji yoonal ji, lahum, ñeel leen, mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam wala alquran wala Yàlla dafa def, dégg nga, ajra niyatihim, dégg nga, seen yi, maanaam yoolu seen yéene, li mu leen di fay ci seen yéene, as-saalih, di seen yéene bu yiw, dégg nga, moom la leen defal. Wa in lam ya'mali naasu, donte nit ñi jëfewuñ, bi zalika, ci loolu. Kon nag fa kazalika, niki noonu ba tey, al aarifuuna, borom xam-xam yi xamee ci Yàlla, lahum, ñeel na leen, ajru niyatihim, yoolu seen yéene, wa qasdihim, ak seen jubluwaay, as seen jubluwaay, as saalix, bu yiw ba, min nafil muridina, laala moom jëriñ taalibe yi la, bi ma wadauhu, ci la nga xam ne ñoom teg nañ ko, min al xaqaa'iqi, ci ay réalité, ay xaqaa'iq, al kaashifati, yu di way wuññi, di enlever, di dévoiler, li mushkilaati ilmi tawxiidi, ci la lëntoon ci xam-xamu tawxiid, wa amraadil quluubi, ak feebar xol yi. Kon nitu Yàlla yi nga xam ne ñoom tamit ba ñuy bind di xamle seen xam-xam yi, li leen taxoon jóg mooy yar taalibe yi ba sikki sàkka yi ñu amoon ci tawxiid ak feebaru xol yi dañ. Ñoom loolu moo leen taxoon bind, comme ni nga xamee ni nitu zahir yi bi ñuy bind téere yeeg yooyu pour nit ñi jariñu ci seen wàllu diine la. Waaye bu fekkee nit ki da ngaa bind téere, mu jël téere bi jàng ko di ci wut àdduna ak leneen, yow sa yéene lañ lay fay, te mooy jariñ ko nga ci bëggoon. Hakaza nitu Yàlla yi itam, ñoom liñ doon jublu ci seen wax yeeg bañ koy bind ak di ko yaxal pour jariñ nit ki ci feebar xolom ak ci problème mu tawxiid la. Nit ki nag su ko jàngee ba pare dem def ci leneen ak i caaxaan, ah, su boobaa itam ki bind téere bi wala ki wax wax ji du ne moom la engagé, moom dañ koy fay yéeneem, te yéeneem moo nekkoon defar taalibe yi.
Suma xaala topp mu wax, radiya Yàlla na gërëm Allahu Yàlla anhu ci moom, ne wa min fawaidi tadwinihim, bokk na ci njëriñu yaxal gi ñu yaxal seen bind yi, talqiixu qulubi naadirina, faj bi ñuy faj xolu képp koo xam ne yaa ngi xool fi rasailihim ci seen lettre ya, min baadihim ci seen ginnaaw. Su boobaa fa yadfaru, ñu tuufoo, ñu am min tilkal maani, ci yooyu ay maana, ay sens yu profond, bi ma ci la nga xam ne yu raqihim, moo leen di yéegal, dafa leen tarqiya, wa yabaasu, muy yebal saxaaiba rahmati, ay niiru yërmande, ay nuage yoo xam ne yërmande la, ala qulubihim, ci seen xol ya, wa ala alsinatihim, ak ci seen làmmiñ yi. Su boobaa fa tushriqu, mu daldi melxati ardu qulubihim, xol baa moom seen suuf saa moom seen xol la, dafa def tashbih rek. Fa tushriqu, mu daldi leer, ardu qulubihim, suuf saa moom seen xol la, bi nuuri rushdihim, ci leeru seen njub. Wa taxyaa, mu dundee, bi asari hidayatihim, ci jeexitu seen gindeeku, seenu orientation. Wa taxyaa, bu boobaa suuf sa day dundee bi asari hidayatihim, ci jeexitu seen gindee. Moo tax mu ne fa naabat, day wuutu sax, anhum, walis leen, rasailuhum, seen lettre ya, moo leen di remplacer fi nusxil muridina, ci laaya biir taalibe yi, min baadi mawtihim, ci ginnaaw ñoom kilifa ya buñ faatoo. Buñ bindee bàyyi fi, buñ faatoo lañ bind mi ngi fi di laaya biir taalibe yi. Wakaana, moo tax mu nekk tadwiinu maarifihim, yaxal gi ñu yaxal seen xam-xam yooyu, wa asraarihim, ak seen secret yi, min ahaqil xuquuqi, bokk ci gën jaa yell ci ay àq, alayhim, ci ñoom, li kawni gayrihim, ngir nekk keneen ku dul ñoom, laa yaqumu, du mën a taxaw, maqaamahum, seen maqaama ñoom, fi tadwiini adwiyati amraadil qulubi, ci yaxal, dégg nga, saafaray feebaru xol yi, wa aadaabi xadaraatil xaqi, ak tegginu péeyu Yàlla yi, péey yi nga xamante ni ay péey la ci borom bi, teggin yem aajoo, kon ñoom tam duñ ko mën a taalif. Taala Yàlla mu kawe mi, fi jamiil umuuri, ci mboolem mbiri, al mashruati, yedi yuñ yoonal. Ndax fa inna li kulli maqaamin, ñeel na bépp maqaama, xuduuran, teewlu, wa aadaaban, ak ay teggin, taxussuhu, bopp dana ko jagoo. Mu wax wax ju am solo, mu ne bokk na ci njëriñ bi tax ñoom ñuy mool seen téere yi di ko bind, ak di seen xam-xam yi, seen wax yi ñu koy dajale, ñu koy di ko bind, mooy faj xolu képp koo xam ne yaa ngi xool ci seen lettre yi. Bu boobaa nga commencé di découvrir ay sens yu nëbboon ci wax yi. Loolu di ko dimbali muy yéeg ci wàllu Yàllaam, ba sax day mel ni dañuy yebal ci moom ay niir yoo xam ne yërmande la, muy sotteeku seen xol yi ak seen làmmiñ. Bu boobaa seen xol bu doon suuf la, da nga naan suuf bu naat lay mujjee nekk, bu leer, ñu gindeekoo ci ak njub. Buñ fi jógee sax, seen lettre yooyu ñu bindoon ak seen téere ak seen wax yi moo fi des di laaye biir taalibe bi ba tey. Kon nag ku mel noonu, bind bi muy bind ak yaxal gi muy yaxal yenn xam-xam yi, loolu àq la sax nag boo xam ne daf ko war a def, ndax keneen ku dul ñoom du ko mën a def. Keneen ku dul ñoom mënta def loo xam ne da cay jaaree di faj feebaru xol yi ak di jàngal nit ñi teggin yi nga xam ne moom la pays suñu borom bi laaj xadara Yàlla ci mbooleem mbir yi ñu yoonal. Mu ne nag ndax maqaama boo gis ci yoonu Yàlla am na teewlu ak teggin boo xamante ni moom la laaj. Wa innama araxna min inaani alqalami fi jalbi hadihi al anqaal huna tatmiman lil faidati al maqsudati min hadha al matlabi sharif. Mu ne wa innama arxaynaa, ñun daal yolomal nañ, min inaanil qalami, ci laabu xalima bi, dégg nga, ci laabu xalima bi yolomal nañ ko, fii jalbi hadihi al anqaal, ci bijj yile texte yuñ toxal, ci bijj xëcc, mooy bijj mooy xëcc yile texte yuñ toxal, dégg nga. Ana inaan mooy guide rek, mooy guide lab bi ngay takk ci fas di ko xëcc, di ko orienté muy daw, mooy inaan. Moo tax mu ne inaanul aqlaam, maanaam li mu bëgg a wax mooy bàyyi nañ fii, ñu bàyyeeku na daal bind lu bare bare di ko toxal. Loolu la jublu ci Arxayna min inaanil qalam, maanaam bu doon da nga téye dara di dawal fas, guide bi ngay téye pour fas bi daw, boo ko xëccee bu baax mu taxaw, boo ko yolomalee fas bi dem. Mu def ci tashbih, mooy moom ni mu bàyyeekoo ci domaine bi di ci bind lu bari, mel ni ku doon dawal fas yolomal ko bàyyi ko muy dem rek. Mu ne loolu li ko waral mooy dafa bëgg a matal njëriñ li pour nit ñi xam lii muy wax ni mu amee solo. Moo tax mu ne wa innama arxaynaa, ñun daal yolomal nañ, min inaanil qalami, ci laabu xalima bi, fi jalbi haadihi l anqaal, ci bijji, ci xëcc yile texte yuñ toxal, huna fii, ma def ko tat mii man ngir matal lil faidati njëriñ, lil al maqsudati njëriñ ba di buñ jublu, min haazal matlabi, ci bile sàkkuteef, ci bile domaine, bile sujet al sharif bu tedd. Wa tanshiitan ak sawarloo li himamil muridina, ñeel yittey taalibe yi, ala taalluqi, ci ñuy aju, bi marqabi haazal ilmi, ci fugluwaayu bile xam-xam, assani yi bu yëkkatiku, al munifi bu yëkkatiku ba tey. Is ndax laa maxaalata du jomb ne annahu moom kat al ilmu mooy xam-xam annaafiu bu am njëriñ, wa nuuru te mooy leer, allazi leer ba nga xam ne yaqzifuhu da koy sànni allahu Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, fii qalbi man ci xolu képp koo xam ne shaa soob na ko, min xawaasi ibaadihi, ci ñu am ay jagoo ci ay jaamam, bila munaaziin, ci lu amul benn xëccoo, wala mudaafiin, te du am benn jañantu. Xaala wax na al imaamu, imaam ba, al muhaddisu, boroom xam-xamu xadis ba, as suufi kay boroom xam-xamu tasawuf, Abu Abdillah, baayu Abdullah, Sayidi Muhammad, mi ngi tudd Sayidi Muhammad ibn Ali at-Tirmizi, Sayidi Muhammad bi nga xam ne doomu Ali la, at-Tirmizi. Rahimahu, Yàlla na gërëm allahu Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, Yàlla na ko gërëm, wa radiyata, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Rahimahu, Yàlla na yërëm ko allahu Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, wa radiyata, Yàlla na gërëm anhu ci moom. Dafa wax ne al ilmu xam-xam, annaafiu bu am njëriñ, huwa alladi mooy xam-xam ba nga xam ne te makkana dafa sax fi sadri ci dënn, wa tasawwara mu melu fa, maanaam mu gravé wu ci dënn ba. Wa zalika loolu anna nuura naka leer, wa zalika loolu boo gisee mu am mooy anna nuura naka leer daal, iza ashraqa su melxatee fil xal bi ci xol, wa tasawarat mu daal di bindu, mu daal di dessiné wu al umuuru mbir yi, xasanuhaa la ca rafet, wa sayyi'atuhaa ak la ca bon, su boobaa de waqaa day tàbbi bi zalika ci loolu zillun ab ker fi sadri ci dënn ba. Fa huwa te loolu mooy lan? Mooy suuratul umuuri, mooy image yu mbir yi, mooy bindinu mbir yi. Boobaa fa yati day dikk xasanaxaa la ca rafet, te wa yajtani bu, dégg nga, wa yati day dikkal xasanaxaa la ca rafet moom taalibe bi, wa yajtani bu mu wattandiku sayyi aha la ca bon. Fa zalika loolu al ilmu mooy xam-xam annaafiu bu am njëriñ. Te fa min nuuril qalbi ci leeru xol nag xarajat lay génnee tilkal alaamaatu yooyu le màndarga ila sadri jëm ci dënn bi. Waxiyate su boobaa màndarga yooyu ñooy nekk alaamaatul huda di màndargay jub. Kon nag wal ilmu xam-xam allazi bi nga xam ne tataallamuhu da nga ko jàng, wa huwa te moom ilmul lisaani mooy xam-xamu làmmiñ, innama huwa xamal ni daal moom shay'un mbir la moo xam ne xadis tuudi a dénkeef na ko alxifda mokkal, maanaam xam-xam la bu ñuy mokkal. Wa shahwatu ak bànneex la alxaalibatu, te wa shahwatu bànneex nag xaalibatun aji noot la alayhi ci xam-xam boobu, te mooy xam-xamu zahir bii ngay jàng ci sa làmmiñ. Ndax xat axaatat peeg na bihi ci xam-xam boobu, wa azhabat te demal na, dégg nga, daw ahu leeram bi zulmatiha ci lëndamaayam, dégg nga. Waxat xat axaatat peeg na moom bànneex ya bihi ci xam-xam boobu, wa azhabat mu demal moom bànneex daw ahu leeru xam-xam boobu bi zulmatiha ci lëndamam moom bànneex. Mu ne nag mu wax fii wax ju am solo, nee na xam-xam bi am njëriñ mooy xam-xam bi sax ci xol ba gravé wu ci biir xol bi.
Mu ne nag leer bu jal bu demee ba jolli ci xolu taalibe bi, day dem ba mu commencé moom taalibe bi di mën a identifier yu baax yi ak yu bon yi. Da leen di mën a identifier ndax leer yooyu, xam-xam yooyu buñ duggee, mu ne day def, day mel ni dafay créer benn, bu ci nekk ci ñoom day créer benn ker, benn image bu nekk ci xolu jaamu Yàlla bi. Su boobaa day mën a identifier yu baax yi ak yu bon yi, jëm ci lu baax, bàyyi lu bon. Loolu nag mooy xam-xam bu am njëriñ. Mu ne nag yooyu xam-xam yooyu ñooy commencé di génn benn par benn, yu baax yooyu taalibe bi di leen appliquer, mu nekk màndarga yu njub ci moom. Waaye nag xam-xam bi ngay jàng ci sa làmmiñ rek yem ci loolu, da nga koy mokkal rek, waaye bànneex moo ci gën a noot. Te bànneex moom su ñëwee ba peeg xam-xam boobu, day dindi leeram teg ko fële, moom indaal lëndamam moom bànneex. Mu ne wa haazal ilmu, bile xam-xam, aani li ma ci jublu, al ilma, xam-xam ba, an naafia, bu am njëriñ ba, huwa moom al muraadu, mooy lañ namm, fi qawli imaamil a'immati, ci waxu njiitu, dégg nga, njiitu njiital diine yi. Mooy kan? Mooy Malik, imam Malik ibn Anas, kay doomi Anas, radiya, Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom. Imam Malik moo wax, imam Malik ibn Anas. Anas boobu nag du Anas ibn Malik saxaaba. Ñu bari bàyyiwuñ xel loolu, te da ngay dégg ci wax yi ñu naan parce que imam Malik mi ngi tudd Malik ibn Anas ibn Malik. Xam nga kon waajuram bu góor mi ngi tudd Anas ibn Malik ibn Abi Amir, waaye nag du Anas ibn Malik as-saxaabi, déedéet, beneen Anas ibn Malik la. Ndax su fekkoon Anas ibn Malik as-saxaabi la, kon su boobaa imam Malik day nekk taabii, day nekk taabii. Waaw, te imam Malik jëlewul directement ci saxaaba yi, kon loolu mënta nekk. Donc imam Malik, Malik ibn Anas ibn Malik, dëgg la waajuram mi ngi tudd Anas ibn Malik, waaye bokkul ak Anas ibn Malik as-saxaabi. Radiya, Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci imam Malik. Imam Malik dafa wax ne laysal ilmu, xam-xam nekkul, bi kasrati riwaaya, ci bari looy nettali, jël ay wax di nettali rek, loolu du xam-xam. Ba innama huwa, li am ba des daal mooy moom xam-xam, nuurun, ab leer la boo xam ne yaqdifuhu, daf koy sànni allahu Yàlla, fil qulubi, ci xol yi. Xam-xam dëgg nekkut di nettali rek ay wax, waaye xam-xam mooy leer boo xam ne Yàlla daf koy sotti ci xol. Qaala, wax na Seydi Abdullahi Ibnu Abbad, dafa wax, radiya, Yàlla na, rahimahu, Yàlla na ko yërëm allahu Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, wa radiyata, Yàlla na gërëm anhu ci moom. Dafa wax ne wa manfaatul ilmi, dégg nga, njariñu xam-xam, an yuqarriba, mooy mu jegeñal al abda, jaam bi, min rabbihi, ci boroomam, wa an yubidahu, ak ci mu soreel ko, an ru'yati nafsihi, ci mu gis boppam. Wa zalika, te lii, gaayatu saadatihi, mooy daytalu texeem moom taalibe bi, wa muntaha talabihi, te mooy daytalu la muy sàkku, wa iradatihi, ak namm-nammam. Seydi Abdullahi Ibnu Abbad nee na njëriñu xam-xam dëgg mooy loo xam ne day jegeel jaam bi Yàlla, soril ko mu gis boppam. Mu ne te loolu mooy li gën a am solo ci texe, mooy li ñuy wut, li gën a sori ci texe, te mooy li ñuy sàkku itam. Mu ne waxat naqala rahimahullahu taala fi xaqiqati ilmi naafi an il imaam al Junayd radiallahu anhu ibaratan wajizatan. Waxat naqala, toxal na moom ba tey imam Sha'rani rahimahu, Yàlla na gërëm yërëm ko allahu Yàlla taala mu kawe mi, fii xaqiqatil ilmi, ci dëgg-dëgg xam-xam, annaafi, bu am njëriñ. Mu toxal anil imaam, jëlee ci imam ba al Junayd, si imam al Junayd radiya, Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom. Mu indi fa ibaratan, ab baat, benn expression, wajizatan, bu gàtt, waaye saniyatan, bu kawe, jaamiatan, bu dajale, li maa ñeel la nga xam ne daara ma ngay wër-wërloo alayhi ci loolu maqsadu ulumi suufiyati, jubluwaayu xam-xamu tasawuf. Wa huwa, te loolu mooy maarifatullaahi, xam Yàlla taala, Yàlla mu kawe bi, wa xusnul adabi, ak rafetuk teggin, bayna yadayhi, ci kanamam moom Yàlla subhaanahu, tudd na mag sellam. Qaala, wax na, qaala imam Sha'rani ne qaala, wax na al Junayd, imam Junayd rahimahu, Yàlla na yërëm ko allahu Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi. Imam Junayd dafa ni al ilmu, xam-xam, an taarifa, mooy nga xam, rabbaka, sa boroom, te wala taadu, doo jalgati, doo jéggi, qadraka, sa dayo. Xam-xam dëgg mooy nga xam sa boroom, xam fi nga war a yem, te yow doo ko jéggi.
Kon gis nga, nee na toxal na waxu imam Junayd bi nga xam ne réellement mooy liñ jublu ci mbirum nitu Yàlla yi, te mooy nit ki xam boromam, am teggin ci kanamu Yàlla. Mu ne moo tax imam Junayd wax ne xam-xam dëgg mooy nga xam sa borom, te yow itam nga xam fi nga war a yem. Summa qaala, topp mu wax, rahimahu, Yàlla na yërëm ko allahu Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ba tey mu wax imam Sharaani wax ne wa hadihi al ulumu, yile xam-xam, hiya ñoom daal, al ulumu ñooy xam-xam ya, allati yi nga xam ne yanbaghi day yell, lil insaani ñeel nit, an yastaghriqa mu labal, fiihaa ci xam-xam yooyu, umrahu dundam at tawila bu gudd. Dundam lu mu gudd gudd dafa war a jël taamam yépp labal ko ci xam-xam yi. Wala yaqnaa, te bum doyloo, min haa ci xam-xam yooyu, bil kasiri ci lu bëri, wala bil qalili du caagi da lu néew. Moom bum ci doyloo dara, amul lu tuuti amul lu bari, moom daal na ko xam rek. Qaala, wax na sayidi sama sang Abul Hasan Achazili, imam Abul Hasan Achazili radiya, Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom, dafa wax ne man lam yataxalxal, ku duggul bu baax, fi hadihi al ulumi ci yile xam-xam, yaani lim ci jublu mooy uluma ahlillaahi, xam-xam nitu Yàlla yi, taala Yàlla mu kawe mi, kooku ku ci duggul dem maata boo moytul day dee, te fekk na booba musirran mbir mu muy aji nuur alal kabairi ci bàkkaar yu mag yi, wa huwa te fekk na moom sax laa yaalamu du ko xam. Mu ne ku xamul xam-xamu nitu Yàlla yi bu baax, mu ne damay ragal ne buy faatu dana dee te boobu fekk na day nuur ci bàkkaar yu mag yi te du ko xam. Ndax koo xam ne ci xas nitu Yàlla yi nga dëkk, ak ci di leen weddi, ak ci di leen jëw, kooku ko loolu rek doy na ci ay kabair. Waaw, loolu imagine nit ki dundee ko ba ni mu faatoo, sëriñ bu mu dégg ñu ne baax na rek, nitu tasawuf la rek, mu attaqué ko, xas ko, kooku nan lay mujj, nan dundam nan lay demee? Qaala, wax na Seydi Muhammad Ibn Abbad, Seydi Muhammad Ibn Abbad wax na ba tey, rahimahu, Yàlla na ko yërëm allahu Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, dafa wax ne wama siwa hadihi al ulumi, lu dul yile xam-xam, xat des fois laay xat parfois da koy firi, laa yuxtaaju deeful aajo ilayha jëm ci moom. Lu dul xam-xam yi des fois doo ko soxla. Wa rubbama adarra, bëriwaat na sax lu mu loree bi saaxibiha ci boroom xam-xam boobu, ki ko yore mu lor ko. Lan moo koy lor? Wa rubbama adarra, bëriwaat na mu lor bi saaxibiha ci boroom xam-xam boobu, mu daawamatuhu taq gi muy taqoo alayha ak xam-xam boobu, taqoo xam-xam bi bëgg ko nekk ci ba xam-xam ba lor ko. Te boo moytu xam-xamu zahir yi nga xam ne daanaka su fekkee ni ci moom rek nga yem, da ngay taqoo ak moom, lu dul moom nga ni du dëgg, nekk ak moom ba loolu sax moo lay mujjee lor. Moo tax mu ne wa maa siwa haadihi al ulum, yu dul yile xam-xam te mooy xam-xamu nitu Yàlla yi, xad laa yaxtaaju, des fois du soxlawoo moom taalibe bi, wala xad laa yuxtaaju, parfois duñu soxlawoo ilayha jëm ci xam-xam yooyu. Wa rubbama adara, bëri waan na lu mu loree sax, mu daawamatuhu ak taqoom alayha ci xam-xam boobu, bëri waan na lu mu loree bi saaxibiha ci borom xam-xam ba. Wa xad istaaza, te muslu na rasulullahi, yonent bi Yàlla bi, sallallahu, Yàlla na Yàlla julli, alayhi ci moom, wa sallama, te Yàlla sëlmal ci moom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da doon muslu min ilmin ci xam-xam boo xam ne laa yanfa'u du jariñ. Am na xam-xam yoo xam ne amul benn njëriñ, du jariñ kenn. Waxaala, wax na acheikhu sëriñ ba Muhyiddin ka dundal diine mooy Ibn Arabi rahimahu, Yàlla na yërëm ko allahu Yàlla taala Yàlla mu kawe mi, dafa wax mushiran mbir mu muy aji junju ila bayaani manfaatil ilmi ci leeral njëriñu xam-xam, maa mu wax maa loo xam ne nasuhu texte bi moo nekk nii. Ibn Arabi wax ne al ilmu xam-xam ilmaani ñaari xam-xam la. Ilmun xam-xam boo xam ne laa yuxtaaju minhu duñ aajowoo ci moom illa mislu ma yuxtaaju ilayhi lu dul li ñuy aajowoo minal xuuti ci dund. Xam-xam boo xam ne mook dund ñooyam, maanaam nit ki lim soxla ci lim dundee kéem nim toll loolu lay soxla ci xam-xam boobu. Loolu mooy lan? Mooy ne dund da ngay lekk loo xam ne moo lay dundal, maanaam bi nga ko soxlaa dangaa xiif nga ñëw jël lekk lekk suur, naan sa ndox, toogaat xaar boo xiifaatee lekk. Donc boo ko soxlaa rek nga koy jël. Te kat te itam mënoo cee lekk lu bare bare bari loo xam ne dootoo mën a am activité, waaye doo ci jël lu néew a néew néew ba doo mën a ba itam doo am kàttan. Kon danga ciy digg doomu. Mu ne am na ci xam-xam yi yu mel noonu. Moo tax mu ne fa yanbaghi day yell al iqtisaadu digg doomu fii ci xam-xam boobu, wal iqtisaaru ak gàttañlu ala qadril xaajati ci kéem sa aajo.
Ci kéem li nga soxla ci xam-xam boobu ngay jël. Wa huwa, te loolu, ilmul ahkaami, mooy xam-xamu atte ya shariyati yi ko jóg sharia. Xam-xamu atte sharia da nga ciy jël li nga soxla. Laa yanzuru, du xool, minhu, ci xam-xam boobu, illaa qadru ma, lu dul lu toll ni la nga xam ne tamassu, dana tar, alxaajatu, aajowoo, ilayhi, jëm ci, fil waxtu, ci waxtu wa. Waaw, arab day wax xaajatun massa, massatun bi maanaa bu tar, donc moo tax ba fi nekk noonu, waaye tamassu lay doon. Waaw, massa ya massu. Waaw, illa qadru ma, lu dul kéem loo xam ne tamassu, dana tar, alxaajatu, aajoowam, ilayhi, jëm ca, fil waxtu, ci waxtu wa. Kon li nga soxla rek nga ciy jël. Te inna taalluqa zalika, naka ajug loolu, innama huwa, li am ba des daal, al afaalu, mooy jëf ya, alwaaqati, yi tàbbi, fi dunya, ci àdduna. Fala tuqazu minhu, deefu ca jël, illa qadra amalika, lu dul kéem sa jëf. Dégg nga, mu ne lii mooy relation inna taalluqa zalika, relation bi mooy innama huwa al afaalu alwaaqati fi dunya, mooy jëf yi am ci àdduna, mooy relationnalité bi am entre lim la bëgg a expliquer ci wàllu àdduna ak ci wàllu Yàlla. Mooy ne comme que ci àdduna dana am mbir yoo xam ne doo ko jël lu dul moment yi nga ko soxlaa, lu ci mel ni lekk, lu ci mel ni daal dund, dañ ciy jël rek moment bi nga ko soxlaa, te dañ ciy digg doomu, te doo ci jël lu dul li nga soxla. Mu ne xaakaza, yenn xam-xam yi am na ci yoo xam ne doo ci jël lu dul li nga soxla. Mooy nag loolu mooy relation bi am ci lim la bëgg a expliquer ci wàllu àdduna ak ci wàllu xam-xam yi. Kon nag xam-xam bii mu lay tuddal, doo ci jël lu dul li nga xamante ni da lay permettre nga mën a jëf. Mu ne nag loolu mooy xam-xam bu njëkk bi. Wa ilmun, ak xam-xam boo xam ne laa xadda, amul limite, lahu, ñeel ko, yuqafu, boobu def na ko taxawal, indahu, fa moom, amul limite. Waxoo te xam-xam boobu al ilmu, mooy xam-xam al mutaalliqu bi aju billaahi, ci Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, bi mawaatinil axirati, ak ci palaasu àllaaxira. Xam-xam yooyu du am limite, nit ki da ciy war a da ciy dëkk abadan di ko xam. Li yastaidda, ngir mu préparer, al abdu, jaam bi, li kulli mawtinin, ci bépp place rek, bi maa ca la nga xam ne yaliqu, day yell bi ci place boobu. Loolu day tax jaam bi préparé wu place bu nekk, mu xam li nga xamante ni moom la fay aajowoo. Mawlaana al Arabi Ibnu Saih def taxdir. Taxdir mooy di la wattandikuloo, di la méfiewloo ci dara. Loolu mooy taxdir. Kon mu indi benn taxdir, benn genre ñu koo firee avertissement, ne laa yakun, bu mu nekk, haazal lazi jalabnaahu, li nga xam ne moom la ñu xëcc fii, moom la ñu indi fii, haazal mahalli, ci bile place, minal anqaali, ci ay texte yuñ toxal, arraadi ati yadi yuy, dégg nga, yuy alak, li ahlil inkaar yi, wala yuy arraadi ati yuy défendre, li ahlil inkaar, ñeel ñooñ weddi yi, wa dalaali, ak ñu sànk yi. Lii ma indi ci ay texte ba défendre ci ñi nga xam ne dañuy weddi di ñu sànku, bu mu nekk zari atan, di ab lay, di ab excuse, ila akli luhumil a'immati, ci di jéem a lekk yàpp boroom xam-xami diine yi, al muhtadina, ñi di way jub. Lii ma indi bu mu tax nga topp nitu Yàlla yi seen der yi, boroom xam-xamu zahir yi, di leen jëw. Allazina, ñi nga xam ne, hum, ñoom, xamalatu shariati, ñoo yenu sharia, al mutaharati, sharia ba di bu ñu laabal, wa alaamu sunnati, nga xam ne ñoom ñooy boroom xam-xam yu mag yi sunna yonente bi sallallahu alayhi wasallam, wa diini, ak diine. Ndax fa inna wabala zalika, gis nga musiba loolu, te mooy di xas nitu Yàlla yooyu, boroom xam-xamu zahir yi, wala iyaazu, ñu ngi muslu billaay ci Yàlla, wala iyaazu, muslu nekkee na billaay ci Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi. Gis nga ñooñu, musiba yooyu nga xam ne mooy bàyyeekoo ci di leen xas, azimun, lu màgg la. Wabala zalika azimun, te wa martaahu, bu doon lu ñuy for la di ko lekk laa, maanaam yu bu doon ay lu ay jur la dem di ko for laa, maxalata, sikki sàkk amul, jomb amul ci ne waxiimun, lu bon la. Maanaam mu ne wax na wax yu am solo, mu ne lii ma wax bu mu nekk lay boo xam ne day tax nga jàpp boroom xam-xamu zahir yi di leen jëw, di leen wax ay wax yu bon. Mu ne déedéet, ndax ñoom ñoo yenu sharia bi, sharia yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo ko yenu, te ñooy boroom xam-xam yi diine. Mooy te ñooñu di leen wax dara ak di leen jëw, mu ne loolu de musiba bu màgg la, te bu doon lu ñuy for la, dama naan lu bon la. Qaala, wax na al imaamu, njiit ba, Abul Qasim Ibn Asakir dafa wax ne rahimahu, Yàlla na yërëm ko Allahu Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, wa radiyata, Yàlla na Yàlla gërëm anhu ci moom. Dafa wax ne ihlam, xamal, yaa axi, yow sama mbokk, wa faqani, Yàlla na dëppale la Allahu Yàlla, wa faqani, Yàlla na dëppale ma Allahu Yàlla, wa iyaaka, ak yow, Yàlla na la Yàlla dëppale, li mardaatihi, ci ngërëma moom Yàlla, wa jaalana, te Yàlla def ñu jamian, ñun ñëpp, mi man ñu bokk ci ña nga xamante ni yaxshaahu, dana ko ragal, wa yattaqihi, te dana ko, dégg nga, moytandiku ba tey, dana ko ragal, ittiqa, waaw, dégg nga, yattaqihi bi maanaa dana ko ragal ba tey, xaqa tuqaatihi, dëgg-dëgg ragal. Xamal looy xam, anna luhumal ulamaa yi, yàpp boroom xam-xam yi, masmuumatun, lu ñu empoisonné la, masmuumatun, lu am tooke la, waaw, masmuumatun, lu ñu tooke la. Te wa aadatallaahi, aaday Yàlla, baaxub Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, fii xët ki astaari muntaqisihim, ci xotti sutura yi ki leen di jéem a wàññi, aada boobu de maalumatun, lu ñu xam la. Wa anna man atlaqa, ak ci ne koo xam ne dafa boyal lisaanahu, làmmiñam, fil ulamaa yi, ci boroom xam-xam ya, bis sal bi, ci di leen ayibal, ibtalaahu llaahu, Yàlla dina ko natoo taala, Yàlla mu kawe bi, qabla mawtihi, njëkk moom waa ji di dee, bi mawtil qalbi, ci wow xol. Kon nag fal yahdar, na wattandiku, allazina, gaa yi nga xam ne, yu xaalifuuna, dañuy wuute, an amrihi, ak ndigalu yonent bi, an tusibahum, ci jot leen, fitnatun, ab fitna, aw yusibahum, wala mu jot leen, azabun, ab mbugal, alimun, bu metti, comme ni mu ñëwee ci suratu Nuur. Mu wax wax ju am solo moom Ibnu Asakir, mu ne na nga xam ne nitu Yàlla yi, seen yàpp yi Yàlla daf ko empoisonné de, te Yàlla moom képp ku dëkku ci di leen wàññi ak di wax ci seen mbir yu ñaaw, Yàlla ni mi fi muy jaar ak yow ñun xam nañ ko, te loolu lu ñëpp miin la. Képp ko ba làmmiñam di ayibal nitu Yàlla yi, bala moo faatu Yàlla dina ko nattoo xol wow. Mu ne ko, mu jàngal ko nag aaya boobu nga xam ne moom la Yàlla wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñi nga xam ne dañuy wuute ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañ wattadiku, bu ñu ko deful fitna dana leen dal wala mbugal mu metti. Mooy lii nag bi naqlil alaamati alxataab, maanaam intaha, fii la wax ci jeexee, bi naqlil alaamati alxataab, ci toxalu boroom xam-xam bu mag ba imaam alxataab rahimahu, Yàlla na gërëm, Yàlla na yërëm ko allahu Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, fii awwali sharxihi, ci njëlbeenu sharaam, li muxtasaril cheikh Xalil, ñeel muxtasar bu imam Xalil ci madhabu imam Malik, te mooy sharxa boobu bu mag boobu mooy Mawaahibul Jalil. Rahimahu, Yàlla na yërëm ko allahu Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, wa radiyata, Yàlla na gërëm, anhu, ci moom, amin. Mu ne moom Mawlaana al Arab Ibnu Saayix, wa minal amsaali, bokk na ci misaal yi, ay exemple yu ñuy utiliser fii haadal maanaa, ci bile maanaa, dégg nga, qawlu shaa'iri, waxu waykat bi ne luhuumu ahlil ilmi masmuumatun wa man yuaadihim sariul atab. Luhuumu ahlil ilmi, yàpp boroom xam-xam yi, masmuumatun, lu ñu empoisonné la, lu ñu tooke la, te wa man yuaadihim, ku leen di noonoo, sariul atab, kuy gaaw ci alku la. Kon nag wala yakun, na nekk, haadal qadru, bile kéem li ma indi fii ma arat naa, ci liñ rotal, fii haadal matlabi, ci bile thème, ci bile sàkkuteef, bile sujet, iraadahu, ñu rotal ak rotam, na nekk mimma, bokk ca la nga xamante ne yantafi u bihi, dana bokk ca la nga xam ne yantafi u bihi, dana jariñoo ci moom, insha ndem soob na allahu Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, dana ca jariñoo kullu muhibbin, képp koo xam ne aji sopp nga, raaxibin, kuy aji xemmem, fii tariqil iraadati, ci yoonu namm na mam. Wa awuzu, maa ngi musu, billaahi, ci Yàlla taala, Yàlla mu kawe mi, an addaiya, man may woote woo, fii ma ataytu bihi, ca la ma indi, min haadihi nuquli, ci yile texte ma toxal, ma namm ca ishrafan, ab sëpp, ala shay'in, dara, min azwaqi ashaabiha, ci mosuk boroom xam-xam yi, al akaabiri, ña di ñu màgg, al fuxuuri, ña di ay kuy. Wa innama huwa, lii daal li am ba des mooy shay'un, mbir la moo xam ne rek, awrattuhu, dama ko toxal, dama ko rotal fii, ala xasabi ma, ci kéem la nga xam ne taxaqultuhu, xellu naa ko, xamee naa ko noonu. Li yakuna, ngir mu nekk lii ñeel ma, wali man, ak ñeel képp koo xam ne waafaqa ni, dafa dëppook man, fii taaqulihi, ci xellu ko, mu nekk tazkiratan, di fàttali, wa tabsiratan, ak di xamle, fil xarat di ca lañ jublu, allazi, la nga xam ne xasatuhu, jublu naa ko. Wal marma, ak objectif, mooy sànneeku sànniwaay bi, cible, allazi, bi nga xam ne intahaytuhu, jublu naa ko ba tey. Al Arabi ibnu Saayix nag wax wax ju am solo, mu ne nag Lii dama ko indi ngir jariñ taalibe yi pour ñu xam. Mu ne nag maa ngi musu ci Yàlla ci di woote woo ne man yii may jàngale ak di ko wax, man dama dem ba am ko, ba àgg ci zawq, ci mos ko. Mu ne déedéet, loolu amul de. Mu ne mbir la moo xam ne dama ko fee indi rek comme ni ma ko xamee, ngir mu nekk fàttali ci ku mel ni man xam ko, wala mu nekk jàngale ci ku ko xamul. Mu ne loolu laa ci jublu. Mu ne jubluwuma ci leneen. Waaye ñi xam xam nañ ni moom xam-xam yépp xam na ko, mos na ko, moo tax mu mën koo bind mbind mu leer, moo tax mu mën koo xamle te xam fi muy jaar pour xamle ko, ndax moom mu rabbi bu mag a mag a mag la. Waaye lii yépp da koy wax ngir tawaado, ngir wàcce boppam. Wa jallat màgg na ulumu ahlillaahi, xam-xamu nitu Yàlla yi, taala Yàlla mu kawe mi, an yutasarrafa ba ñuy soppandiku fiihaa ci xam-xam yooyu, di ci bind, di ci toxal, di ci waax, di ci dugal, di ci génne, bi bidaatil aqli, ci marchandise u xel, wa xusuusan rawatina fii zamanin, ci jamono joo xam ne intamasat dafa raaf fii ci jamono jooju maalimul xayri, màndarga yiw, wan darasat te ràpp fii ci jamono ji marasimul fadli, ay màndarga yi ngëneel ba tey, wastawlat te noot ala ahlihi ci ñoñ jamono jooju awaaridul hawa, way gaar ci bànneex moo noot, illaa man dul koo xam ne asamahu da ko ñoŋal allahu Yàlla bi fadlihi ci ngëneelam. Fartakamu ñu dajaloo fi awdiyati dalaali, ci xur yaa moom sànku la, wal jëhli ak réer. Ma Mawlaana Arabi mu saay mu ne xam-xam nitu Yàlla yi daal xam-xam yi màgg la yoo xam ne màgg na lool ba sax xel kese, bu doon marchandise bi ngay indi xel képp la, mënoo ci am benn pouvoir de manipulation, mënta nekk. Rawatina jamono joo xam ne màndarga yu baax yépp dafa raaf, amatul ngëneel, même chose. Nit ñi daal bànneex moo leen jiital, moo leen noot, dul koo xamante ni Yàlla dimbali na ko. Mu ne nag nit ñi dafa mel ni sax dañoo dajaloo ci place yoo xam ne place su sànku la ak place su réer. Mu ne xif yi taxawal, wasma yi te nga dégg, wa iyaak yi te maa ngi lay dénk nga wattandiku, ah ni ki ma ci namm yaa jaaratu, yow sama dëkkaale bu jigéen. Lii masal la bu arab yi di utiliser, xif yi wasma yi wa iyaaki yaa Jaara, di la wax ne maanaam moytul, bul yaakaar ne yow yii ngay dénkaane yow dem nga ba wattandiku ko, fais attention, xëy na sax yaag ñoomayam. Loolu la ci jublu, maanaam bul yaakaar ne li nga foog ba di joxe conseil que ni yow defaru nga. Moo tax muy jàjj boppam, masal la bu arab yi di utiliser. Moo tax mu ne xifii taxawal, wasma yi te déggal, yaaki moytul, ah ni ki ma ci nam yaa jaaratu, yow sama dëkkaale bi. Ndax walay sa nekkul ila xayri nafsi, ci keneen ku dul man, yu saaqu ci lay màng xadiisu hadihi l ishaara, waxu dégg nga bile junju. Mu ne lii junj bii jëmul ci kenn ku dul ci man mii, boppam lay waxal, boppam lay waxal. Bi maanaa yii muy wax yëpp naan jamono ji bànneex dafa noot nit ñi, dégg nga, nit ñi baax yiw dafa raaf. Nee na loolu bi mu ci jublu boppam la de, maanaam man ci boppam loolu moo ma dal. Moo tax mu jàjj boppam. Moo tax mu ne walay sa nekkul ila gayri nafsi, ci keneen ku dul man, yu saaqu la ñuy màng xadisu hadihi l ishaara, waxu bile junj, junj bi ma junj waxuma kenn, man mii laay waxal sama bopp, man al Arabi ibn Saih. Wa qadiman, ci lu jiitu, qaala wax na al Ustaaz, Ustaaz ba as-Sahruuradi, imam as-Sahruuradi wax na, radiya Yàlla na gërëm allahu Yàlla anhu ci moom, baada an takallama, ci ginnaaw bi mu waxee, fi bayaani sharafil ilmi, ci leeral tedd ngay xam-xam, fi bayaani sharafi ilmi tariqi, ci leeral tedd ngay xam-xamu yoonu nitu Yàlla yi, wa shufuufi martabatihi, ak kaweeg martabaam, wa uluwi qadrihi, ak kaweeg dégg nga darajaam ba tey, wa manzilatihi, ak wàccuwaayam. Dafa waxoon maa loo xam ne nasuhu, texte bi mi ngi nii. Imam as-Sahruuradi dafa waxoon ne waxadin darasa ràpp na kasirun lu bari min ulumihim, ci seen xam-xam yi ñoom nitu Yàlla yi, kaman tamasa, comme nim raafee ka alkasiru lu gën a bari min xaqaiqi rusumihim, ci dëggi dëggi xam-xamu seen màndarga ya, xaqaiqi rusumihim, ci dëggi dëggi seen màndarga ya. Su ma xaala topp mu wax ne maanaam nee na moom imam as-Sahruuradi nitu Yàlla yi seen xam-xam raaf na, amatul. Bu doon ay màndarga la, kër guñ tabaxoon sax ba démolir ko, dindi ko, Xëy na ñu bàyyi fa fondation boo xam ne boo ñëwaatee di nga xam ne ah, fii la kër gi nekkoon. Mu ne xam-xam nitu yàlla yi nag loolu sax amul, c'est-à-dire boo ñëwee doo sax fekk jeexit bu lay wan ni fii xam-xam nitu yàlla yi ñu ngi fi woon, lépp raaf. Su ma xaala topp mu wax ne wa qaala al Junaydi, imaam Junaydi wax na, radiya yàlla na gërëm allahu yàlla anhu ci moom imaam Junaydi, dafa waxoon ne ilmu naa suñu xam-xam haada bii tuwiya lemeef na bisaatuhu tapeem, dañ ko lem, bu doon tapi la lem nañ ko, munzu kada sanatan, diiru nangam ci at. Dafa limoon ne nangami at a ngi nii suñu xam-xam bu doon basan la lem nañ ko bu yàgg yóbbu. Wa nax nu ñun daal al aana tey natakallamu dañuy nekk di wax fii xawaashihi ci dégg nga ci catu xam-xam ba, ci li nga xamante ni du dëgg-dëgg xam-xam. Xam nga mbir nga war a wax dëggantaan mbir mi, nga ñëw ba ci catu mbir ma nga di ci wax, ci maanaam mooy xawaash bi, mooy maanaam ci xaasiya bi, ci catu xam-xam bi, ci booru xam-xam bi, mais waxuñu dëggantaan ci xam-xam bi. Waaw, fii xawaashihi maanaam ci li wër-wërloo ci xam-xam bi rek, maanaam daal dégg nga dañuy ñi ngi léwatoo xam-xam bi daal. Waaw, ci terme wolof ñi ngi léwatoo xam-xam bi, waaye ba tey bëriwuñu ak moom, dara leerul. Su ma xaa intaha, wax ji foofu la yam. Su ma xaala topp mu wax ne haadal qawlu bi le wax minal Junaydi, bàyyi ko ci imaam Junaydi fii waxtihi ci waxtoom, maa qurbil ahdi ànd ak jege jamono jooju, min ulama is salaf ci borom xam, ànd ak maa qurbil ahdi ànd ak jege jamono jooju, min ulama is salafi ci borom xam-xamu salafu saalih yi jiitu woon. Maanaam imaam Junaydi jamono ji muy wax yooyu pourtant dafa jege woon salafu saalih yi bu baax, trois premières générations yi. Bi muy wax moom imaam Junayd loolu fekkutoon mu sori jamonoy salafu saalih wa saalixi taabiina ak way baax ñu sell ci ñi nga xam ne ñoo topp saxaaba yi. Kon nag fa kay fa la naa ñun naka la ñuy ñeelee zaalika loolu, ma bu'dil ahdi ànd ak sori suñu jamono, wa qillatil ulamaa yi ak néew boroom xam-xam yi, az-zaahidina ñi di way dëddu, wala aarifina ak ñi xam seen ñi nga xam ne dañoo xam bi xaqaa'iqi diine ci dëgg-dëgg mbiru diine yi. Mu ne ñun kon nan la ñuy def? Mu ne imaam Junayd jamono ji muy wax lii fekk na booba ñoom jege nañ si salafu saalih yi, ñooñu ko gënoon jege. Kon ñun jamono jii ñun lan lañ war a wax? Lan lañ war a wax ñun ci jamono ji ñu nekk, ñun nga xam ne dañoo sori salafu saalih yi, jamonoy saxaaba yi, jamonoy taabiin yi dañ koo sori, kon ñun lan lañ war a wax? Moo tax mu ne haadal qawlu bi lay wax minal Junayd bàyyi ko ci imaam Junayd fii waxtihi ci jamonoom la, maa qurbil ahdi ànd ak jege jamonoom, min ulama salafi ci borom xam-xam yi salafu saalih yi jiitu woon, wa saalixi taabiina ak way baax ci ñu topp ci saxaaba yi. Kon nag fa kayfal naa ñun naka la ñuy ñeelee zalika loolu, maa bu'dil ahdi ànd ak sori suñu jamono, wa qillatil ulama yi ak dégg nga néew borom xam-xam yi, az-zahidina ñi di way dëdd, wala aarifina ak ñi di way xam bi xaqaiqi diini ci mbirum diine, dëgg-dëgg mbirum diine. Al imam Mawlana al Arabi ibn Saih wax ne wa aqulu dinaa wax ne haada bile wax min al ustaazi Sahruradi bi bàyyeekoo ci ustaaz ba imam as Sahruradi fii zamanihi ci jamonoom jooju, as saalihi bu di aji yiw moom jamonoom jooju, al mustadaa fiihi ba di bu ñu sàkkoo leerloo ci jamono jooju, bi xurari am saalihi ci ay sang yu mel ni moom imam Sahruradi, alqaadati ñi di way gindee, al ahyaani ñi di ay sang. Kon nag fa anne la naa ana ñun naka la ñu ñeelee zalika loolu, wa naxnu te ñun kat fii aaxiri zanabil azmaani ñi ngi ci mujj catu jamono ji, ñi ngi ci mujj catu jamono ji. Zanab mooy firi geen sax. Maama ànd ak li nga xam ne xalaba dafa noot min nisti laa il xaflati ci nootu sàggan, wastixwaadi seytaani ak méngoog seytaani, wa taraakumi zulmi ak dégg nga lëndëm goo xam ne dégg nga dafa tar, dégg nga di buuxante bari, dégg nga, wa taraakumi zulamil rawaayati wal xislaan, dégg nga, ak raj-raj loo lëndëmu sànku ak beccingal. Kon nag ñun fa anna lana zalika, naka la ñuy jëlee, naka lañ mel ci lii ñun fan lañ jëm ñun? Wa nax ñun kat fii aaxiri zanabil azman ñu ngi ci mujj catu jamono. Maamaa xalaba ànd ak li noot ministi laa il xaflati ci nootuk bànne càggan, wa stixwaadi cheytaani ak méngoog cheytaane, wa taraakumi zulamil xawaayati ak raj-raj loowu lëndëmu sànku, wal xislaani ak beccingal. Xislaan mooy beccingal, mooy Bërgël, maanaam ñu bàyyi ñu Yàlla daal dafa mel dañoo bàyyi ak suñ bopp, dégg nga, lëndëm bi noot ñu, bànneexu bakkan noot ñu, seytaane méngoo ñu. Kon ñun fan lañ jëm? Su fekkee ni imaam Junayd moo doon wax ci jamonoom ne jamonoom jooju dafa yàqu, ànd ak niñ jegee salafu saalix, ñun nag jamono joo xam ne bànneex ak seytaane ak ay lëndëm ak beccingal, loolu rek moom moo ñu wër, ñun fan lañ jëm, nan la ñuy mujjee? Moo tax mu ne: Allahuma, yow Yàlla, inna, ñun kat, nasaluka, ñu ngi lay ñaan, al aafiyata, dégg nga, mucc ak jàmm, alkaamilata, bu mat sëkk, ad daaimata, bu sax, ashamilata, bu làmboo lépp, bi fadlika, ci sa ngëneel, wa karamika, ak ci sa tedd nga, yaa arhamar rahimina, yow mi gën a mën a yërëmee ci wa yërëmee ya, yaa rabbal alamin, yow mi nga xam ne yaay borom mbindeef yi. Kon xam naa ñu yem fi incha Allah ba ci dars bi di ñëw. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin alfatixi lima uxliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaqi walhaadi ila siratika almustaqimi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim.